Dalal xel yi ni Maroc lañ
Perdana Menteri Senegal, Ousmane Sonko, menyatakan pada hari Selasa bahwa pemerintah tengah berupaya di tingkat tertinggi untuk menyelesaikan kasus 18 suporter sepak bola Senegal yang dipenjara di Maroko. Kasus ini bermula dari kerusuhan penonton pasca final Piala Afrika atau AFCON pada 18 Januari di Rabat, di mana Senegal menang 1-0 atas Maroko. Otoritas Maroko menjatuhkan hukuman penjara antara 3 bulan hingga 1 tahun, serta denda kepada para suporter atas tuduhan gangguan ketertiban umum. Sonko menegaskan bahwa Presiden Senegal telah berkomunikasi langsung dengan pihak Maroko, seraya membandingkan insiden tersebut dengan suporter Maroko di Olimpiade Paris yang melakukan invasi lapangan namun tidak dijatuhi hukuman serupa. Ia menekankan bahwa situasi ini telah melampaui konteks olahraga dan menjadi isu diplomasi serius antara dua negara yang secara historis memiliki hubungan sangat dekat.
Xam ne ñëpp xam nañ ko. L'histoire retiendra, parce que wóllëre wóllëre koy fay. Foofu laa ci mën a yem. La ca des nag, nuñ koy gérer. Bu dee mbir mi niñ ko doxalee ba léegi dëppoowul ak li nga xam ne mooy procès équitable, est-ce que jar na sax ñuy def ay appel wala lu ni mel? Madame le ministre de la Justice liggéey na ci, waxtaan ceeg man, waaye waxtaan ci surtout ak Son Excellence le président de la République, mu jox ko ay ndigal. Bu dee ñoom ci li nga xam ne mooy seen sañ-sañ, rawatina kilif réew ma, toog nañu def seen grâce, wasalaam, alhamdulilah. Bu nu ko deful it, am na accord yu ñu lié ak ñoom ba nga xam ne ku ñu jàpp ci réew ba ca des, réew ba ñeen bi am na sañ-sañu demander à ce que ñooñu ñëw purger peine ba ci seen réew.
Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Xtend sekarang.